Bismillahi rahmaani rahim. Wastaraka bokkaale na taaridun aji dàq maa fi ibaalatin ànd ak boroomuk fiir xasadaxa koo xam ne jublu na fiir ga. Waa ji day dàq aw rab, kay jël ak fiiram lal, ñoom ñaar ñoo danañu bokk lépp lu ñu jàpp. Dégg nga de, bi asabay fii lii maa ngay xaddam ci kem jëf seen ñoom ñaar, kenn ku ne borom fiir gi dana am lu toll ne njëriñal fiiram, kii dàq dana am lu toll ne njëriñal dàqam. Walaw laaw maa budul kon ak ñoom ñaar lam yaqa du tàbbi rab wa ca fiir ga. Wayin lam yaqdir, wayin lam yaqsid ndéem jubluwul fiir ga. Wa ay sa te mu naagu minu ca rab wa, nga xam ne yow yaa ngi dàq saw rab ca àll ba te jubluwuloo fiir gi, xanaa da ngay rëbb yow dong, borom fiir ga lal fële di rëbb moom dong, fa rab wa daw daanu ca fiir ga, fa rab wa li rabbihaa ñeel na borom fiir ga. Waaye wa ala taqi bu ko dëggoon dana ko jàpp bi xëy ci lu dul fiir ga, nga xam ne kay dàq it wóor na ko ne rab bi dana ko jàpp, bu daanu wuloon ci fiir gi mu daanu ca, kon faloo ñeel na aji dàq ja. Mu dëra leen ci faloo ñeel na aji dàq, mu ni ka daari ni ko kër, kër boo ko dàqee mu dugg ca, moom yow mi dàq yaa ko moom. Ilaa ndaay doon rek boo dàq ko laa ngir kër gi, nga xam ne rab waa dawal boppam ca àll ba, toppoo ci moom, mu dawal boppam ndànk ba dugg ca kër ga, kon fa rab wa li rabbihaa ñeel na borom kër ga. Waaye nag boo ko wanga wangaloon moom dugg ca kër ga, yow mi dàq yaa ko moom. Wa dami na war lot na maarun aji romb am ka koo xam ne jàpp ne ko sakkaatoo rendi rab wa taraka mu dem bàyyi ko fa. Li mu bëgg a wax mooy su fekkee da ngaa romb fiirug jaambur mu jàpp rab, nga mën koo rendi bàyyi ko fa dem, sànq nga àq julit, da ngay warlu xaymay rab. Mu dina leen ci warlu gi katar ki taxli si mustalikin ni ki bàyyi xet ay xettali lu ñuy alak mi nafsin, loola moom bakkan la aw maa wala alal, mën koo xettali bee di ci loxoom, nga romb alal juy yàqu wala bakkan boo xam ne dañ ko war a rey nga mën koo xettali, xettali yoo ko, da nga warlu lu toll ne xayma ja. Aw saadite wala mën koo xettali ci seedeem, ni ki kii ameel ni kii bor, boo ko seede woon dana ko fay, nga ne du ma ko seede, kon da nga fay. Aw biim saake ba si xëcc wala ci jàppuk bong ba, wala nga téye bongub jaambur boo xam ne dañ ko caa bindaloon àq ba waaja ko amee loon dem, da nga warlu. Aw taq caa wala mu xotti bong ba, kon dana fay borom àq ja àqam. Bu fekkee waaye da laa ameel àq, ñu bind ko, benn waay ñëw xotti kayit wa, kookee ko xotti moo lay fay. Wa fi xat li saahide àq ni ci ñaari way seede àq, maanaam ñaari gaay ñu la seedeel ni diw ameel na la nangam, benn waay ñëw rey leen, moo ndax ke leen rey moo lay fay àq ja ak ñàkk gaa warlu tara dun am nañ ci deng-deng. Ma dellu atif ca warlu ga, mu ne watal ki maasaatin ak bàyyi ndimbal waaja ba loo xam ne war na. Maanaam képp koo xam ne dangaa fekk ku ñu war a dimbali nga war ko, nga bañ koo dimbali ba bàyyi ko, kooku da nga warlu. Walaw bi xaytin donte wëñ la li jaay fa te ñeel jam-jam jaay fa, xaytu bi mooy bandaas, waa jum jam-jam jaay fa, docteur bi war ko mën a bandaas, seetaan ko bu faatoo dana warlu xaymay bakkan ju mat sëkk. Wa fadli taamin ak ndesital ñam li muy tëri ñeel aji loru ci kanam tuuti. Maanaam ndesital ñam mooy su fekkee ni waa ji dafa xiif ba bu lekkul dee, nga dese ñam boo ko mën a jox, joxoo ko ko, bu dee da ngay warlu, dee bakkan ngay joxe. Aw saraabin wala ndesital naan li muy tëri ñeel aji loru ba bu lekkul dee, bu naanul dee nga bañ koo jox nit, da ngay warlu. Ba umudin ak i kenu fa yaqaw ba tabbi al jidaaru miir ba ca kanam tuuti dafa xaddam. Ba tey da nga waa ji dafa am ab miiram, nga yor ay kenu nga bañ ko koo abal ba miiram daanu toj, da nga warlu xaymay miir. Wa xasabin ak bant fa yaqaw ca kanam, fa yaqaw ba tabbi al jidaaru miir ba ca kanam, ba tey bu dee xaymay bant nga ko moom itam da nga ko war na jox ay bant, bañ ko koo jox ba miiram daanu, ba tey da nga warlu. Wala woo ñeel na ko ñu dimbali ko nag samanu njëg ci mbooleem yooyu nga xam ni moom itam dañ ko ko war a dimbalee, bu noppee dana joxe njëgu lañ ko dimbalee in wujjana ndem fekkeef na ko fa. Ni ki nga xam ne dañ koo bandaasal jam-jamu jaayi fa, wala ki xiif ba lekkul ñu jox ko ñam, bay bëgg a dee ñu jox ko ñam, su noppee na joxe xaymay ñam wa, na joxe xaymay bandaas ba ndem am na ko. Woo ko leen kef ne almusakka lépp lu ñu rendi, wayin ay sa dont naag woon nañ min ay ci dundam, des na ko lekk bi taarikun ci yëngatu xaywin bi daa ji dëgër. Maanaam lëf li dafa wopp, bàyyi ma bi ni ki xar mi wala béy wi, ba feebar bi metti, ñu rendi ko mu wequ, bu boobaa des na ko lekk. Mutlaqan, moo xam damm yool na wala damm yoolul, ndax léeg-léeg dara dana wopp ba boo ko rendee deret ja du bari, moo tax bu damm yoolee bu yoolul yëpp des na ko lekk. Wa sayli damin sàtteef na ci yoolu damm in saat ndee wér na lu ñuy rendi la, waaye bu fekkee lu ñuy rendi wér na des na ci sàtt ne damm yool. Dama ne woo ko lekk ne almusakka lépp lu ñuy rendi el moo xos nera lu ñu sut, loo xam ne dañoo tëj ci doq ga ba mu dee kenn du ko lekk. Wama ak nga xam ne maa an naag moom ci aaya ba moom fasutal muqaatal la dina jël muqaatal. Wéeg muqaatal daa nekk bi xëcc naaqan ci dëggug rët si ditu baat gii, lépp loo dóor ba mu dee ba nga xam da nga tëj si ditu baat ga dañ koo dagg, loola moom lu ñu dagg ci ditu baatam wéeg muqaatal la, rey mu dee, rey mu dee rend du ca jëriñ. Wala sëri dimaat nga saaroogu yuur, loo xam ne tey dañ koo dóor yuur ga tasaaroo wala oto fiir ko yuur ga tasaaroo, wéeg muqaatal la, boo rendee mu dee, boo rendul mu dee, boo rendee doo ko lekk, da nga koy wacc. Wa asin ak wasaaroogu beljet mooy bàq ak butit yu toj, kooku moom itam wéeg muqaatal la. Wa fari wada jën ak xotti ko law daaj wéeg muqaatal la. Wa saq bi mosraani ak bëndu mbambaqus wéeg muqaatal la. Maanaam mbambaqus mooy butit yu mag yi tolloog bàq gi bu tojee ci luy dund, loola wéeg muqaatal la, boo reyee mu dee, boo reyul mu dee, rendi du ca jëriñ. Wa fi saqi wada jën mit xotti ko law daaj nag ndax wéeg muqaatal la ak ñàkk gaa doon wéeg muqaatal, xawlaa ni am nañ si ñaari wax. Wa fi nekk na ca mu dawaan ak lu maa lekk lépp loo xam ne doqa nooy lépp na unu koo doqam. Loolu nga xam ne dañ koo tëj ci ba doq ga mokk des na ko mën a lekk in lam yan qaxaa ca kanam ndeem rët ga dugul, mooy si ditu baat ga dugul. Aw maa wala loo xam ne ulama xamante ne ni anoonu comme yaayi su dund ci yooyu ñu waxoon, muy mawqusatu bi ak natti atu bi ak yu demee noonu, bu ñu demee ba xam ne du dund it, Ah, riwaaya mu duwaan na ba nga xam ne moo gën a woyofal, nee na des na ko mën a lekk ina min xaa ndem si ditu baat garut dëggul. Maanaam imaamu Malik daal moom dafa ne woon mboolem yoo xam ne Yàlla da koo tudd ci Alquran ci mawqusatu ak mutaraddiyatu ak natiyatu ak akala sabi, su àggee ci maqaam boo xam ne maanaam àgg na ci niveau boo xam ne soo ko rendee dana dee, boo ko rendiwul bu dee, buñ ko rendee nañu ko wacc boo kenn lekk. Waaye nag teewul jot nañu riwaaya ci mu duwaan na mu ni bu si ditu baat ga dëggul ci yooyu du tee de buñ ko rendee fekk ko muy dund des na ko mën a lekk. Kooku riwaaya boobu moo gën a woyof. Wa sakaatu jënd rendi mbéemur bi sakaat umi nekk na ci rendi ngeeja in taman ne mat na bind ba bi seen ànd ak saxu kawar ga. Foofu nag li nga fi arbitré ci diggante maanaam mawqusatu mutaraddiyatu bu si di bu àggee ci niveau boo xam ne ku ko rendi mu dee, ku ko rendiwul mu dee, kenn du ko lekk, ak riwaaye bu ne bu si ditu baat ga dogul buñ ko rendee mënees na ko lekk. Loolu mooy diggante liñ tuddee ruxsa ak azima. Boo jàppee ci ruxsa mën ngaa lekk jox gone ya ak jigéen ña. Boo jàppee ci azima mooy waxu Malik, yow mag mi, yow mi sell, yow mi mag nga bañ a lekk. Loolu moo tax kon nag ruxsa ngoog ak azima. Mu ni wa sakaatu jëne ren mbéemur bi sakaat ummi nekk na ci ren ndeeja in tàmm ne mat na bind ba bi seen ànd ak sax kawar ga. Maanaam mbéemur mi boo rendee gëléem gi, doom ji génn, bind bi mat sëkk, kawar gi sax mën ngaa lekk doom ji. Wayen xaraña neem génn na moom doom ji ay yen muy aji dund nag su kee rendeef ko, nga xam ne ba ñu rendee ndey ja ba mu génnee dafa dund, kon dañ koy rendi door koo lekk. Ah, ilaan yu baadara ndere boo jëkkalante ne fa yëfatu mu faat, kon nag ñu lekk ko noona. Bu fekkee bañ ko laataan rendi deel na boppam, nañu bàyyi ko. Wa su kee rendeef ne almarsuxu lépp lu ñu boos mooy lu ñu xàcc ci waxu Kajoor in ay yéen dem dund na mislu ay kemam. Maanaam gëléem gi su fekkee bi mu juree doom ji, doom ji mat na sëkk, waroon na dund waaye Yàlla dogal na dundul, des na ko mën a lekk. Su boobaa dañ koy rendi nag, moo tax wa sukkee la wax, dañ koy rendi doo ko lekk. Waftaxara aaja wat na nawa ji daal di ñuroo njëréer laa jëm ci rendi bi maa ci lépp loo xam ne yemut na dee bii ci loola, wala loolu ñu ajul donte loolu du gaawal deega, misaalan ko xat i jinaa yi niki dagg laaf, nga xam ni njéréer moom boo daggee laaf ba rek bu la neexee nga daal di dugal ci safara yi mu ñor nga daal di lekk. Nee na baabun al mubaahu lu ñu dagal nanu lekkam ci jamonoy ñàkk a loru te amul mooy ñam taayirun wu di aji laab. Wal bari yi ko ju géej laam na, way maytan donte medd la woon, lépp lu dëkk ci biir géej rek laam na, xadis la. Wa tayrun njanaaw laam na, walaw jëlaalatan donte jëlaala la. Jëlaala mooy njanaaw loo xam ne la muy lekk léeg-léeg mu doon sobe wala muy medd, niki tan yi ak baaxoñ yi ak caali yi ak jaxaay yi laam nañu. Wasaamix la bin boroomi gëdduwaay mooy koo xam ne da nga am weeyooy lonke du tee laab na. Wanaa moom juru kër laab na, mooy xar ak nag ak bëy. Wa wasul njaa àll laab na, la meftir woo xam ne du fàdde niki kéwél ak baroom ak kooba ak njamala. Kayar boo in niki mbéer laab na. Mbéer benn xeetu baaba la joo xam ne dafay ne ci àll bi te xaw a tuuti diggante kañe ak jaar lay niroon, laab na. Waxul din jënaxi jole laab na. Wa wabarin wabar laab na. Wa ak na bin lëg laab na. Wa xun fa sin suñeel mii laab na. Wa durba bin am saaw laab na. Wa ayatin jaan umina joo xam ne wërf na summa tooke ja, nekki liñ tudde am yeew wala band. Ca bu njëkk mag ñi daanañu lekk jaan ju ñuy wax band ak lu mel ne ki yeew, bu ñu ko rendee lekk ga aayul, gannaaw nag boo xamee ni wóolu nañu ni du lore, maanaam ak lekkam du wàññi kenn dara. Wa xasaasu ardin way xarafi suuf laab na, mooy lu demee ni ki yal yi ak gunóor yi ak cale yeeg yu demee noonu. Wa asirun asir laab na, umina joo xam ne wóoloof na ca kanam dafa xaddam sukkuroo ak mandem. Wa xufaawun xufaawun laab na, umina boo xam ne wóoloof na sukkuroo ak mandem. Xasir mooy na liiti inab, xufaaw mooy naan la goo xam ne dañ ko daan togg mu tukkee ci xamxu ak tàndarma, bu boobaa moom itam bu ñu wóoleen du mandi kenn laab na. Wa soobiyaa soobiyaa laab na, umina boo xam ne wóoloof na sukkuroo ak mandem, naan la goo xam ne ci ceeb lañ ko daan togg ba mu maanaam ceeb lañ ko daan jële daal di ko togg façon toggin woo xam ne dinañ koy jëfandikoo. Wa aqidun aqit laab na, moom itam umina moo xam ne wóoloof na sukkuroo ak mandem. Aqit ndoxum inab lay doon moo xam ne dañ koy baxal cib taal ba nga xamee ni day dëgër, bu ko defee ñu di ko jëfandikoo, moom itam bu fekkee boo ko jëfandikoo doo mandi, laab na. Wala ñu daganalug lekkam nag li darootin ngir lor, nga xam ne dangaa àgg ci boo lekkul mën a loru, maa mooy lépp loo xam ne yesu du dina mëdd rama koo xiifam ba ca tor xeer aadamin te dumu doomu aadama, waaye doomu aadama dafa am xorma, moo tax loo xiif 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 waroo lekk doomu aadama. Wa xamrin ak sàngara, moom itam kenn du ko naan, loo mar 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 doo ko naan ngir dindee koo mar. Ah, ilaa li xusatin dara dañal fot. Sàngara nag moom bu fekkee ni waa ji dafa fot te ñu ni bu ko ci dañalul mën naa faatu, ah su boobaa nag dana dagan ñu jox ko ko mu naan ngir fot ba dañ. Loolu sax imaamu Maalik ko yolomal, waaye am na imaam yu ko nanguwul. Waxat dama jiitalat na moom aji loru ji almayta mëdd ala xinsiir doon taati xinsiir, maanaam ki nga xam ne dafa loru ba bu lekkul dee, bu fi medd mi nekkee xinsiir nekk fi, na dem ca medd ma bàyyi xinsiir ga, ndax xinsiir dafa araamoon moom avant ñu koy rendi, moo tax medd ko lay jiital. Wa dana jiital moom aji loru, dana jiital medd ala saydil muhrimi ci rab woo xam ne aji armali da ko koy rëbbali. Maanaam ki nga xam ne moom dafa loru ba bu lekkul dee, benn waaye armal ni ko naa la rëbbal yow rab nga lekk, te medd maa ngi fa, na dem ci medd mi bàyyi rabu aji armal ja. Waaye laa la mi waxuma yàpp woo xam ne aji armal ko rëbb, Kooku moom bu fekkee aji armal ji rëbb bay lekk, mën na caa lekk te bàyyi medd ma. Wa taami xërin ak ñamu keneen, moom itam dana ko jiital ci medd. Bu fekkee tey ji medd maa nga nee, waaye gis na fii ko yor aw ñamam te mën nga caa sibooru wala nga yelwaan ca ba lekk ca, demal ca ñamu keneen ka bàyyi medd ma. In lam yaqi fi ndem ragalu mu sax alxat a dog, même boo ca fëkkee te ragaloo ñu kalaamee la ñu dagg sa loxo, kon mën nga caa fëkk lekk. Waxaatala xeexat na ali ñam woowu sax, ndax kuy sawe bakkanam yoon may na ko bu gisee ñam wu ñuy lekk mu fexe ba lekk ca. Wala mu arama lu ñu araamaluk lekkam ci nag am na ji su mooy sobe. Wa ximtun ximtun sobe la, wa baxlun baxla sobe la, wa farasun fas mii sobe la, dafa araam. Am na ñu naan dañ koo sibak nangam ak nangam, waaye imaamu Malik dañu fas dafa araam, ndax Yàlla dañu wal xayla wal bixaala wal amira li tarkabuha wasinatan. Yàlla tudd fa ak lekk, dafa tudd nañ ko war te nañ ca taartu. Imaamu Malik ak Abu Hanifa ni fas dafa araam, kon fas dafa araam. Wa imaarun mbaam mi sobe la, wala waseen donte mbaamum njaa àll daje na moo xam ne miinu na. Am na mbaami njaa àll yu nekk ci àll bi nga xam ne yaram ba day def ay terrain, dagan na lekk, waaye su dikkee ci kër gi ba soppi ku mbaam kër kenn dootu ko lekk. Wal makruh lu ñu sibug lekkam sapun mooy ndeg ment, wa dappun bikki sib nañ ko, wa salabun kundu sib nañ ko, wa siibun till sib nañ ko, wa xirun muus sib nañ ko, ak gaynde ak segg ak bukki yooyu. Soo gisee ñu sib leen, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis boo xam ne Abu Salabata al-Ghudani moo ko solo ci Buxaari ak Muslim, ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an akli kulli sinabin, lekk bépp boromub sell. Léegi nag jëmmi hadis bi dafa tere, waaye asar mooy fi'lu sahabati radiallahu anhum ajmaina ak taabiina yi dafa mel ne dañoo am ay hadis yu ñu tegtaloo yu ñu daan jëfandikoo ñoom saxaaba yi, am ci ñuy lekk borom ndegment yi ci àll bi, borom sel yi ni ki bukki yi ak tene yi ak gaynde yi ak nëfër yi. Loolee nag comme hasard ñëw na mel ne dafa daganal muy jëfi saxaaba yi, hadis mel ne dafa tere muy naa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, imam Malik arbitré ci diggante bi, yan na yugo alal karaati yan fiilu sahabati alal ibahati. Su ko defee kon soo bàyyee jëfandikoo nga hadis ndax mooy naayul karaati, soo lekkee yooyu jëfandikoo nga ibaxatu. Ibaxatu nag dagan mooy loo xam ni bu la neexee def, bu la neexee ba. Loolu mooy li xew ci hadis yooyu ak dégginu imam Malik radiallahu anhu. Moo tax ma ne wa irun muus sim nañ ko, mooy siiru ak lu demee ne ki muus yi ak liñ naan ay sikóor, yooyu yëpp muus la. Wayin was seen donte njaa àll la sim nañ ko, waaye moo tax boo demee ci suñu réew ya mel na Njaambur ak Kajoor, xale yi dañ ko daan rëbb di ko lekk. Wa fiilun ak ñay sim nañ ko, wa kalbu maayin xaju ndox sib nañ ko, wa xinsiroo xinsiru ndox it sib nañ ko, mooy xinsir gi nekk ci ndox. Loolu nag ñu bari nee ñu Xalil ci del googu mu bind ci kalbu maayin ak xinsiroo, maanaam li gën a siiw ci riwaay yi mooy ndox moom lépp lu ca nekk rek dagan na, kon su boobaa dagan gaa gën a siiw. Wasalaabu xaltini si def na naanu ñaari way jaxase, maanaam ñaari way jaxase dañuy bañ ngay intibaas li ñu naan xoñ bi, mooy da nga daan jël tàndarma ak sabib tëcc leen ba ñu nooy nga def leen ci ndox ñu di ko neexal, boo ko jaxasee mën na laa andil ak mandi. Moo tax dañuy bañ, dañoo bëgg rek nga def nafsu bi, nga def fee rek tàndarma wala nga def fee rek sabib, loolu moo gën nga jaxase ko. Wa naftun si def na xonji bi ka du bàyyi ci lu demee ni ki yej. Yej mooy yomb goo xam ne dañuy dindi la woon ca biir di ca def ndox, loolu moo di yej. Nga boo ca defee nag nafsu mën naa soppi ko ba mandi la, loolu tax ñu sib ko. Wa fi kuri xir di ci beelu golo gong wa tiini ak ban, maanaam golo mii ci àll bi ndax sib nañ ko ko lekk, ak ban bu ñuul bii ñu naan kew ak lu koy niru nga di ko lekk. Wa man yi akuk tereem wala ñoom kay dañoo araam, golo ak ban dañoo araam wala dañ koo sib, xaw laa ni am nañ si ñaari wax. Baabun sunna sunnaaleef na da iyatun tabaski ca kanam li ulul ñeel as gor xëyri ajin koo xam ne du mu aji aj bi minan ci minal laatu ci fi koo xam ne du ko lokke tabaski ma way ñetti man donte jirim la woon. Tabaski nag dana nekk bi gis idaanin ci foqu xar, wa sani maasin ak saxalu bay, wa baqarin ak saxalu nag, wa ibilin ak saxalu gëléem. Si sanatin kuy borom at mu dellu ca xar ma, dégg nga de, ak bay wa. Wa salaasin borom 3 at mu dellu ca nag wa. Wa xamsin tey borom 5 at mu dellu ca gëléem ga. Loolu la ulamaaw bayaan tudde lafun wa nasrun murattab. Ñett yim jëkk a tudd, kenn ku nekk lam jëkkoon a tudd la mu ca delloo mooy la mu jëkkoon a tudd ca la jëkk a delloo, topp ca ka ca topp, topp ca ka ca topp. Te bët ki nag bilaa sirkin ci lu dul bokkaale, maanaam dooni andil feeb junni, kee andib junni, kee andib junni, ngeen jëndum xar rey bokk, déedéet. Ilaa fi la jëri nga ca yool ba de moom dagan na bokkaale. Wayin ak sara donte gënoon naa bari min sabatin ci juróom-ñaar. Ama hadisu Jaabir ba nga xam ne nee na istrak naa ama Udaybiya an kulli sabatin bi badanatin, bokkaale nañu at manu àndeeg yonent bi ca Udaybiya, juróom-ñaari nit ñu nekk ñu rey gëléem. Loola mooy bokkaale nañu ca yool ba, waaye du jeegee ni dañoo dajale cotisé jëndu gëléem, déedéet. Kenn koy rendi sa gëléem ku ne dañ lay wooloo nga woo ba am juróom-ñaar, yéeneel leen ca door a rendi. Loolu mooy maanaam hadis ba. Moo tax imam Malik ni yool ba mënees na caa bokkaale donte ëppoon na juróom-ñaar, waaye nag amaa cotisé jënd tabaski kooku nag moom déedéet. In sàkk na dem dëkk na maaw ànd ak kamuy bokkaaleel tabaski ma, te mooy na bokk yow kër gi, waxaru ba tamit jege ñaale La ñeel ko waan faxate muy dundal alayhi ci moom, te mooy nay sa doom nga di ko dundal wala sab jarbaat wayin tabaroon dundub coobare la. Xam nga jarbaat dundub coobare nga koy dundal, waaye mën nga ko yéenal ci tabaski. Tabaski nag dana doy wa in jamaa donte aji njëkk la, wa muqaddatan ak aji laaj aji jekki li saamin ngir aji gëfër na li saamin ngir nabbon, mooy tabaski mu suur ba mënta taxaw wér na nga tabaskee ko. Wa mag soo taxan borom béjjën bu damm wér na nga tabaskee ko, doy na. Laayin at maa waxuma ndem day nàcc, bu fekkee góom ba wérul nag kooku moom du mat tabaski. Ka bay ni mari nekk aji biir jég laggi, aji biir jég wopp, kooku moom itam doyul, maanaam koo xam ne dafa feebar feebar bu wér kooku doyul. Wa jarabin aji biir jég ràmm doyul. Wa basamin aji biir jég saar doyul, dégg nga de. Wa juneen aji biir jég ndof doyul. Wa saan aji biir jég làpp doyul. Wa arjin aji biir jég laggi doyul. Wa xawarin aji biir jég patt doyul. Wa faaytu gisin ak koo xam ne ab xaaj da koo faat xëy xisatin te du mu tàppaanga moom itam doyul, maanaam koo xam ne dafa amulub nopp wala mu amulub geen kooku doyul, ndeem tàppaanga xañu ko la mu ñàkk. Tàppaanga mooy koo xam ne dañoo dindi ñaari way yoor ya, kooka moom du tee dana doy. Wa sama aji tuut ji nopp ji dem loolu doyul. Wa si umin borom ndey wa siintin juy njaa àll doyul. Wa bakra aji njadde, boo déggee borom ndey juy njaa àll mooy xar moo xam ne ndey ja kéwél la wala béy woo xam ne dégg nga day ndey ja baroom la, kooku moom doyul. Wa batra aji njadde doyul. Wa bakk maa aji lu doyul, mooy bu ku njadde mooy borom geen bu dagg, bu bakk maa lu mooy ku mënta meem. Wa baxraa aji xeeñ ji gémmiñ doyul. Wa yaabi si dari aji wow ji yanaat doyul. Wa mas koo xotti usnin ku ñu xotti ku ju nopp ba moom itam doyul. Wa mag sootu sinin ku ñu damm bañ ba doyul, waaye la xëy iskaan ci lul foq, su fekkee bañ ba la ko damm mooy foq du tee dana doy. Aw kibarin wala ngir mage, su fekkee bañ ba la ko fa dindee mooy mage doy na. Wasaay bati sulu sana bin aji dem di sulusu geen doyul, maanaam koo xam ni boo déggee mas waxut us nag mooy nopp ba dafa xara xar ba ne lañ def ñaari xaal ñaari gaal, loolu nag doyul. Wasaay sulu sana bi aji dem di sulusu geen doyul, waaye laa waxuma sulusu nopp, nopp bi moom bu sulus bi demee dong yem ca jéggale nañu la ca des. Nee na waxtu rendik imaam wala waxtu rendik maamoom min sappil imaam yi tukkee na ci rendik ilimaan laaxiri saal si ba jëmu ju ñetteel ba. Maamoom bu ilimaanam rendee la ko fa tàmbalee ba keroog jant bay so ca bisu ñetteel ba, ñetti fan yépp bi ci tabaski la. Mun waa jaam Yàlla oo moom imaam jooju al Abbas yu mooy imaamu ñëkk laa ko xar kanam gi, te mooy imaam ji jiite woon réew ma jamono yooyu ñuy wax Abbas yu, mooy ñi nga xam ne ñoo doon président de la république ya booba. Aw imaamu salaati wala mooy imaamu julli gi rek lañ ci jublu. Xawlaa ni am na ñaari wax, waaye imaamu salaati léegi la ñëpp d'accord, ndax imaamu Abbas yu yi nga xam ne ñooy atte l'islam bareetul. Moo tax réew mu nekk imaamu salaati rek bu jiitee koñ bu nekk seen imaam ji leen jiite julli bu rendee mën nañoo rendi. Wala yaraa deful sàmmonte xadruhu kem rendik ilimaan fi xeeri la wala ci dul bis bu njëkk ba. Yow amoom tabaski, ilimaan amulum tabaski. Ah, bu fekkee da ngeen a xaar ba suba nag moom bis bu njëkk bi jàll na, boo ko jëkkee amum tabaski bu la neexee nga rendi. Nee na wa ahada baamat na saabiqoo aji jiitu ilimaan, képp ku jëkk rendi ilimaan sa tabaski wérul, hadis la. Ilal mutaarriyan da aji nattale aqrab imaamin ci gën jaa jege ñu ilimaan. Ah, koo xam ne nag tey yow da ngaa nekk ci dëkk bu amul imaam, ngay nattale ci dëkk bu dend ak yow bu am imaam, Yàlla dogal ñu ñëw ni la imaam rendi na, nga daal di tëb rendi fekk rendeegul, sa tabaski doy na. Mu ne kaan lam yubris a moo tax ilaa mutaarriyan da daa ji nattale aqrab imaam ci gën jaa jege ñu ilimaan, kooku bu jiitoo ilimaan tabaskeem doy na. Mu ne kaan lam yubris a naka ne feeñalul ilimaan tabaskeem mu wattawaanaa mu daniirlu bilaa sunu ci ngant xaniroo kem dayab rendi. Ilimaan bu fekkee dafa feeñalul tabaskeem ma daniirlu, ñu xaar ko lu toll ne li mu war na rendi mu ni cell, ku rendi sa tabaski wér na. Wa bii su fekkee nganta tax nag mu yeex a génnee tabaskeem unti sura mu ñandikoof ko li zawaalin ba sawaal, nekk ilimaan da am xaram daa rëcc wala mu dem daral ga amul xar, dañ koy xaar. Nga ne wa nahaaru bëccëg sàttun sàtt la ci rendi tabaski ak addiyu. Kon wane di ba soppeef na ibra soi feeñal ilimaan, feeñalu ilimaanam am tabaskeem, maanaam ilimaan dañoo bëgg mu yóbbu am xaram ca jullikaay ba wala ca penc ma, te loolu hadis bu wér la. Yonent bi daana rendi fa mu daan jullee, ñëpp tasaaroo ku dem sa kër daal di rendi. Wa jayidun soppeef na tabaski mu rafet. Wa saalimun soppeef na tabaski mu mucc ci ayib. Wa xeeru xarqaa soppeef na bu dul xarqaa. Xarqaa mooy boo xam ni nopp ba dafa xar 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 bu ndaw rek, waaye sopp na ngeen mu bañ koo am. Nee na wasar da nga de wasar xaaw soppeef na bu dul sarqaa. Sarqaa mooy boo xam ne nopp ba dafa xotteeku. Wa muqaabala lu soppeef na bu dul muqaabala, mooy boo xam ne nopp ba dafa dagg di, dégg nga de, nopp ba dafa dagg ca kanam, maanaam dafa dagg di lang ca kanam. Wa mu daabal soppeef na bu dul mu daabara, mooy boo xam ne nopp ba dafa dagg di lang ca gannaaw, moo tax ñu tuddee ko mu daabara, ci dabara ji firi gannaaw. Loolu moom dégg nga de moom itam sopp nañ bu dul moom. Wa samin soppeef na bu duuf. Wa sakkarun soppeef na góor. Wàqarun soppeef na boroomi béjjën. Waabirun soppeef na bu weex. Wa falun soppeef na kuuy. In lam yakun dem nekkul alxasiw tappaangam asmana di gën a duuf. Wa daanun soppeef na xar mutlaqan, moo xam xar mu góor la wala mu jigéen. Soo maasun topp béy, su ma topp gannaaw ngëneelal xar ak béy al Yàlla bàqaru nag moo gën. Woo moom ngëneelal nag la saru moo gën a feeñ ci indi mu jële ko ci wute ba. Aw ibun wala gëléem kay moo gën, xilaafun am nañ ci wute. Wa tarki ak soppeef na bàyyi watu. Waxala min ak bàyyi leli ay we li mu de in ñeel aji na ma tabaski asal si ijatin ci 10 fan tabaski. Li yonente wax sallallahu alayhi wa sallam mooy bu weeru tabaski teroo nga bëgg a tabaski, bul la leeti say we, bul wat say kawar, bàyyil ba ren di seen tabaski ba noppi door a leli say we, door a wat say kawar. Loolu mooy Asara ci ijjatin wa dayit lu gën a lépp na tabaski ci bisub tabaski ala sadaqatin ci sarxe. Bisub tabaski daal moom li sarax di baax baax rendim xara ko ëpp tuyaaba. Wa itqin ak ci ngoreel, ngoreelu jaam li muy baax baax bisub tabaski nga rendim xara ko gën. Wa sa faasat ñu ren tabaski ma bee di ci loxoom wali waarisin kon ñeel na aji donn in fa soi weel seen tabaskim baay ma, maanaam seen baay dafa jëndum xar yeew ko, Yàlla dogal mu faatu ba tabaski ga jubee, sopp nañ ñu yeew xar ma dem rendi ko. Wa jamu ak ëpp na boole lekk, wa sadaqatin ak sarxe, wa itaayin ak joxe ca bilaa din amutub dayal nag. Ama addis bu ñëw naan na nga lekk sulus ba wala na nga def ne loola fa min baabi nat bi rek cofeel la, waaye lu la ci neex lekkal, lu la ci neex sarxeel, lu la ci neex dencal. Wal yow mu gën a lépp na bis ba àllawalu bi daa jëkk, wa fi afdaliyati awali saalisatin mi ci ngënee leen jël benn bisu ñetteel ba, ndax moo gën alaaxiri saani ci mujj bisu ñaareel ba. Dañoo tabaski démb amulaam xar, nga jekki ba ci bisu ñaareel ba ñu julli takkusaan ba noppi nga amum xar, mu ndax nga rendi ci mujj bisu ñaareel bi ndax moo gën a jege bis bu njëkk ba moo gën. Am moom kay njël benn bisu ñetteel ba nga xaar ba suba sa yoor yoor di bisu ñetteel nga rendi moo gën. Tere dun am nañ ci deng deng. Wasap wala du toppee na rendi doom xaraja joo xam ne génn na xabla sa jëkk rendi ga. Yow daal dangaa taxawal tabaski mi di ko bëgg a rendi, Yàlla dogal mu jur doom ja, rendil ndey ja, sopp nañ nga rendi doom ja boole ca. Wa ba wandeem dafa génn doom ja ba doo gannaaw rendi ndey ja, nga xam ne ba nga rendee ndey ja ba noppi nag la door a génn, gisun ab xaaj lay doon ci tabaski ma. Kon nag su boobaa booye boo nga yéegal ko ca ndey ja, sañoo caa def lenn lu may rek rendi booleeg ndey ja. Lépp luy atteb tabaski ma loola mooy atteem. Bokku dee si def na jës suuf yaa wef nga ndëndal tabaski, maanaam tabaski mi ngëndal li ci kaw dañuy bañ nga di ko wef xam la woo jëkk rendi, dañoo bëgg comme jënd nga ko ngir Yàlla bàyyi ko noonu ndax lépp nekk ngir Yàlla. In lam yet ndem nag du sax li sappi fas rendi ga, waaye bu dee ca kori ga nga ko jënd te diggante bi ak tabaski gi yàgg na yàgg boo xam ne boo ko fi wefee dana mën a saxaat, kooku moom su boobaa may nañ la ko. Sartum ñaareel ba wala ñeen wii te yéenewuloon wef ga yéene ak si waxtu jàpp ga, waaye bu fekkee ak si haa waxtu jàpp ga, waaye bu fekkee ba ngay jàpp tabaski ma dangaa yéene wef ngëndal la, su boobaa kon bu la neexee wef ko. Wa bayoo si def na jaay maanaam ngëndal loolu. Wa sur bu labanin si def na naan soowum tabaski, maanaam muy mu jigéen ngay ratt di naan sim nañ ko, bàyyi ko noonu rek lañ bëgg. Wa itaamu kaafi si def na leel cab yéefar, yàpp tabaski sim nañ nga di ca may ab koo yéefar boo dëkkal. Mu ne waa jaam Yàlla bare bu cibeel ba xanaa in boy sa ndem yéen na loo ñeel yéefar ba aw wala moom kay sim nañ ko, wala fi yàlla donte yéefar ba daa bokk ci njabootam di sab surga, tere du am nañ ci deng deng. Wa taxaalit na teelal taa ci tabaski, te mooy ngay jënd xar moo xam ni ay 100,000 ay 80,000, ah déedéet, kooku nag moom teengal la. Nga la gën rek mooy nga jënd xar moo xam ne jaadu na, ah su boobaa la ca des nga dem dimbalee ko ñi nga xam ne ñooy say dëkkandoo. Wa fi laa na jëfi tabaski am na itin walif aji dee, sa baay bu deewoon daaw nga ne dama koy rendil xarum ren, sim nañ ko. Kàttarit ni gàttub atiir, gàtt bu ñuy rendi ci njëlbeenu rajab, loolu amoon na waaye sim nañ ko. Sëriñ bi nee na wa ibdaaluha si def na watta tabaski ma bi doonin ci mu ko yées, yafal am xar bam jar 25,000 wala 30 nga dem jaay ko jënd xarum 5,000, loolu sim nañ ko. Way li laatin donte watt ga dafa amee woon ci jaxasoo, sam xar sax bu rëccoon jaxasoo ki xar ngay jàpp mu ko yées, sim nañ ko. Xam la sa bi jëkk rendi ga. Wa jaasa dagan na ak sul iwali jàpp watt ga in nextarat ndeem jaxasoo na ba doo gannaaw rendi. Bu fekkee nag Yàlla dogal na dangaa rendi loo nit mu rendi sam xar rendi xar meneen, ñaari xar yi niroo ba xàmmeewuñu leen, dagan na yow nga ñu jox la sa xaymay xar te kenn boole ñaari xar ya, loolu mooy loolu. In xeet neen jaxasoo na ba doo gannaaw rendi alal askan ci wax ji gën a rafet. Wa saxa wér na inaa batul wuutal ku la rendil sam xar bi naf sin ci baat in aslama ndeem tuub na naa ib ja, te mooy na dib jullit mu rendil la nga ne ko wuutal naa la nga rendil ma samam xar, wala lam yusalli donte du koy julli, ah du tee tuub na waaye nag julleem daal taxul mu maase, du tee mën na laa rendil. Aw na waa wala mu yéeneel ko anaf si wali boppam ci njuumte, sam xar bam koy rendi da koo yéeneel boppam ci njuumte, du tee dana doy. Aw bi aadatin wala ñu aada woo fa wuutal ka xari bin lu demee ne cib jegeñaale, nga xam ne aada woo nañ ko wuutal lu demee ne jegeñaale, te mooy sa rakk wala sa jarbaat nga wuutal ko mu rendil la, wér na. Wa ilaa ndeem nga xam ni aada woowuñ fa wuutal, yow nga dem wuutal ab jegeñaale, ah wala ñu aada woo fa wuutal ab jegeñaale nga dem wuutalub jaamur, fa tara dun am nañ deng deng ca wuutal ga dana wér ak ñàkk gaa wér. Masala mi soppiku ñeent. Bu njëkk ba mooy buñ fa aada woo wuutal nga wuutal ab jegeñaale, ñëpp nee ñu wér na. Suñ fa aada woowul wuutal nga wuutal ab jegeñaale, am nañ ca deng deng. Suñ fa aada woo wuutal nga wuutal ab jaambur, kooku moom it am nañ ca deng deng ci dana wér ak du wér. Suñ fa aada woowul wuutal nga wuutal ab jaambur, ñëpp nee nañ doyul. Laayin xalita waxuma ndeem jaxase na moom naayit ja, ka nga wuutal dafa dem jaxase, maanaam rendi sam tabaski yéeneel ko boppam ci jaxase, rendim tabaskeem yéeneel la ko, falaayu ciw du doy am laay du ci kenn min humaat ñoom ñaar, ndax yéene ja dafa tàbbi ci lu borom moomul.
Looloo tax kenn du am. Wa mu nekk def na albay u jaay yàpp tabaski. Wayin saba donte rendi woon na ko xablal imaami jëkk ilimaan ba ñu ne yàpp wa it tabaski ma doyul it yàpp wa daganul jaay. Aw ta ayabat wala mu ayib alata sappi ci waxtu rendi, nga xam ne waxtu rendi wa ca la ba muy rendi paaka ba dafa rëcc bëq bët ba, ah tabaski ma doyul waaye yàpp wa daganul jaay. Aw xablahu wala mu ayib jëkk rendi, fekkoon na tànk ba làggi ñu rendi ko door koo gis, yàpp wa kenn dañuy tere ku ko jaay. Aw saba wala mu rendi mayiban tabaski mu ayib jaalan ci réere, du tee maanaam da nga koo rendi fekk ba noppi fekk na ayib na, ba tey yàpp wa kenn du ko jaay. Wala ijaar te def na yoole ci tabaski. Yoole mooy jël ci yàpp yu jox nit kooka, dégg nga, maanaam jox nit ci yàpp yu ijaara pour mu moom dalaa liggéeyal nga jël ci yàpp yu jox ko, loolu la ñuy tere. Wal badalu te def na wat dem ci bitig ba joxe yàpp tabaski ñu jox la leneen lu ko remplace, moo xam ceeb wala diw, loolu tere nañ ko. Ilaa li mutasaddiqin rek mu sarax alay ci moom, kii war moom di yalwaan ñu koy sarax yàpp tabaski, bu ko neexee jël yàpp wa sax jaayaat ci xaalis dugal ci poosam. Wa fusiqat piréef na yooloo googu, watu siddiqata sarxeef bil iwadi ca watt ga fil fawti ca faat ga. Su fekkee da ngaa jël ci yàpp wi dem yo maanaam watte ko joxe ko ca bitig ba ñu jox la leneen, su boobaa dañ koy firi, dañuy jël lañ la joxoon delloo ko ca bitig ba, nangu ji yàpp wa indi. Su fekkee faat na nag lañ la joxoon ca bitig ba, loolu la ñuy jël sarxe, mooy watu sa diqat bil iwadi fil fawti ca faat ga, nga xam ni ka nga joxoon yàpp wa ca bitig ba jot na koo sànq, kon nag ñu jël lam la joxoon loola sarxe. Ba nga déggee nag watu sa diqat bil iwadi in yata walla da ngay dindi lam ji ndee méngoo woon na xayrun keneen ku dul borom tabaski ma, maanaam sa jarbaata yoroon tabaski ma moo ko méngoo woon di ko toppatoo bi is niñ ci ndigal lu tukkee ca borom tabaski ma, wa sarfin mu soppandik ko fii maa ci loo xam ne yël sa moo waroon na borom tabaski ma, te mooy daa jël yàpp wa di ko wecc ko loo xam ne loola yaa ko war na jënd. Mu ne kaar si ay bin ni ki tay ayib laayam na joo xam ne tere al ijsaa doy ga tabaski mi bu fekkee waaji da koo gaañ rek, waaye gaañ-gaañ bi garaawul, balaa yàgg dina wér, lam la jox loola it da nga koy sarxe. Loolu kon laa jooju jarul dindi, dina baax. Waaye na maa tajibu xamal ne ko dana war tabaski bi na sin ci nisar wa sappi ak rendi. Kon falaatu cuudu doy tabaski ma inta yaban dem ayib na xam la woo jëkk rendi. Su fekkee ba ngay bëgg a rendi la tabaski ma am ayib, su boobaa da nga koy yeew feete wuti meneen. Wasanaa jëfat na daal ki tabaski moom maasaa lu ko sopp. Mu ne kaab saa ni ki téyam ata faata ba faat al waxtu waxtu wa te mooy ñetti fan ñu war a rendi nga téye tabaski ma ba mu weesu, ba tey tabaski ma mu jëf ci lu la neex. Ila anna hada ndare nekk kii nag asimun aji bàkkaaru la. Ñu ne ah bàyyi sunna de, waaye wax dëgg Yàlla lu sunna sa feddaliku feddaliku du tax bàkkaar. Ñu ne waaw, liñ ci jublu rek, ulamaaw yi njëkk ya muy salaf daanañu boyal baatu aasim di ko jëme ci képp koo xam ne da ngaa bàyyi sunna te tey ko, waaye jubluwuñ ci bàkkaaru ga nga xam ne dañ lay bindal ëllëg luñ lay mbugale. Liñ ci jublu rek mooy amatoo tuyaaba. Walil waar si ñeel na aji donn alxasmu séddoo seen tabaskin baay, da nga de, walaw sobi ak donte rendi woon nañ ko, seen baay daa rendi xaram ba noppi Yàlla dogal mu faatu, ah bu leen neexee ñu séddoo tabaski ma, ku ne jël sa wàll. Waaye laa bay un waxuma jaay ba doo gannaaw bañ ko rendee ba noppi fi dee di ko def ci bor nag, kooku nag déedéet. Ko rendi tabaski jaamu Yàlla lañ moo tax ñu def ko. Suñ ko xasee ba def ba noppi, lu waay bu waaji dee lu mu bari bari ay bor, yàpp wa kenn du ko jaay di ko fayee bor. Wala di ba soppeef na sap waaye ñu rendi benn gàtt tucciw boo xam ne dana mu doy dayet mu tabaski fi saa bet waat juróom-ñaar lu judd ba. Ah nit ki maanaam ngénte lay bëgg a wax, nit ki su fekkee dafa am dafa juddu bu amee juróom-ñaari fan sopp nañu rendil ko gàtt naaran ci bëccëg. Loolu hadiisu Salmaan Ibnu Amir ad-Dabbi yu la ci Buxaari yi, moo ne yonent bi nee na maal xulaami aqiqatun, dégg nga de, fa ahriqu anhu daman wa amitu anhu lasa. Nee na fere wu nekk war nañu reyal ko gàtt, na ngeen ko tuural deret te watal ko kawaram ak mboolem luy sobe su ko taq. Loolu kay wacceef na yow mu bisu juddu ba. Moo tax imaam Malik dégg na mooy bis bi mu juddoo duñ ko limaale, moo waral bis bi mu juddoo lañ koy ngénte muy juróom-ñetti fan ñu wàcc bis bu njëkk ba. In su bi xen dem jiitu def na ko bil fajri ci fajar, maanaam li ko tàmbalee fi jant fenke tey ba fajar di jote ëllëg, ku fi juddu bis bi bis boobu lañ lay ngénte. Wattu saddu ko soppeef na sarxe bi sinati saari ci maanaam kawar ga, dégg nga de, dañuy seet kawar ga nu mu toll ñu jël ci xaalis sarxe ko. Wajaasa dagan na kasul isaami a damm yaxi tabaski ma. Ah dégg nga de, ndax bu njëkk jaay li dañ ko doon bañ, waaye lislaam bi mu ñëwee dafa jooyoog ñoom. Wa kuri si def na amalu a jëfi ngénte wali matan muy ñam mu ñuy dajaloo di ko lekk, loolu sim nañ ko ndax du dafa wuuteeg jëfi salaf. Ngénte daal lañ ko bëgg, rey gàtt bi, sarax ci miskin yi, li ci des nga jox ko wasin yi ak waa kër gi mu yem fa. Walaxtu a ci def na réex, walaxtu hoo si def na réex gone ga bi dammi ca dereti tudd ma, di wane naan moom bu ëllëgee day doon ab xeexkat ak yooyu, loolu la jaay li doon def, loolu sim nañ ko. Waqitaanoo si na njongal gone ga yow ma a ca bisub ngénte ba, rawatina nag bisub juddu ba. Baabun alyaminu ngiñ ci.
Sharia taxqiiqu ma mooy dëggal loo xam ni lam yajib warul bi sikri ismillahi ki tudd turu Yàlla. Dangaa fekk lu la warul nga dëggale ko turu Yàlla ni danaa ko def. Mu ngi mel ne tey nga bëgg a xëy dem fenn ni wallahi danaa dem fenn te jublu ca ngiñ. Ah, kooku nag giñ nga. Aw sifati wala melokaanu Yàlla. Turu Yàlla nag mooy ko billaahi ne ko giñ naa ci Yàlla ngiñ la. Waxaalaay giñ naa ci Yàlla ngiñ la. Wa aymullaahi barke Yàlla ngiñ la. Yonent bi giñ na ci ba tey ci aymullah. Wa aymullahi law anna Fatimata bintu Muhammad sariqat laqatatu yadaha. Wa xaqulaahi giñ naa ci àq Yàlla ngiñ la. Àq Yàlla ji nag mooy lim ci jublu sax gi Yàlla sax nga xam ne kenn mënu koo dàq, ñëpp nangul nañ ko amam. Loolu moom boo ci giñee ngiñ la. Wal as giñ naa ci Yàlla mi di aji not lépp ngiñ la. Wa asamat yi giñ naa ci màggam gi ngiñ la. Wa jalaalat yi giñ naa ci màggam gi ngiñ la. Wa iraadati yi giñ naa ci nameelam gi ngiñ la. Wa kafaalat yi giñ naa ci warloom gi ngiñ la. Wa kalaami yi giñ naa ci waxam gi ngiñ la. Wal qur'aani giñ naa ci alqur'aan ngiñ la. Wal musaf giñ naa ci musaf bi ngiñ la. Wa in xaala ndeem wax na ba mu giñee ne arabtu namm naa wa saxtu dëgërloo bilaay ci Yàlla. Su ma def topp ma tàmbali ne la af ala na dana ma jëf nangam. Dafa ni wallahi danaa def nangam. Ñu ne ko giñ nga, mu ni déet, damaa barkeeloo turu Yàlla wi. Ah, duy na la kii def ko ci diineem. Mu ne ko demal yaag Yàlla. Laa bi sabqi lisaani, waaye laa deesu ko nangul nag ci ñàkk a doon ngiñ bi sabqi lisaan. Nee na laa bi sabqi lisaani yi, bu jeegee ni jiitu lamiñam, dafa giñ ne wallahi danaa def nangam, ñu ne ko giñ nga, mu ni sama lamiñ ma jiitu, loolu kenn du ko ko nangul, day teeñu. Wa kay seeti laay giñ naa ci tedd nga Yàlla gi ngiñ la ilaa an yurida dara benn mën a ca kanam almaxluuq la ñu bind ci alquran. Te mooy bu fekkee isatu boobu jubluwu ci sifatul xadim wa, xanaa da cee jublu subhaana rabbika rabbil izzati ja rek, kon su boobaa mën naa am du doon ngiñ. Nee na wa amaanati giñ naa ci kóoluteg Yàlla gi ngiñ la. Kóolute gi mooy warlu gi mu warlu lépp. Ilaa an yurida dara bon mën a ci almaxluuq la ñu bind ci alquran, mooy inaa aradna al amaanata, mooy kóolute ga mu tegoon asamaan ak suuf, ñu leen bu ngeen ko bëggee ngeen yanu ko, ñu ragal ko. Wax ji giñ naa ci kóllëre, bu boobaa loolu du doon ngiñ. Wax ji giñ naa ci kóllëre gi ngiñ la. Ilaa an yurida dara bon mën a ci almaxluuq ñu bind ci alquran ga, lu ñu bind kóllëre ku ñu bind. Boo déggee kóllëre ku ñu bind mooy wa ahidnaa ilaa Ibrahima wa Ismaila jëm leen waxoon, kóllëre gëm leen dénkoon ak yooyu. Wa alaya war na ma ahdulaay kóllëre Yàlla ngiñ la, ilaa an yurida dara bon mën a ci almaxluuq la ñu bind la, te mooy kóllëre googu ba tey. Wa ka alifu dinaa giñ ngiñ la, inna waa ndéem yéene na ci xolam ca kanam billaahi ci Yàlla. Boo nee ahlifu jublu ca billaahi, kooku ngiñ la. Woo si ma dinaa giñ ngiñ la, inna waa ndéem yéene na ci xolam billaahi ci Yàlla. Waas adu dinaa seede ni dinaa def nangam ngiñ la, inna waa ndéem yéene na ci xolam billaahi ci Yàlla. Woo si ma dinaa dogu ngiñ la, in xaal ndéem wax na ci lamiñam billaahi ci Yàlla. Wa fi mi ci waxam jamono waaye dinaa wala dem teg laa ay Yàlla ci danaa def nangam, ndax loola dana doon ngiñ ak ñàkk ga doon ngiñ. Xaw laa ni am nañ si ñaari wax, waaye laa du doon ngiñ nag bi lakka ñeel na alay di war ma ahdun kóllëre ci du ma def nangam. Ba nga waaji dana ne defal nangam, nga ne ko lakka ñeel na ahdun dinaa def nangam wala duma ko def, loolu moom du nekk ngiñ. Dégg nga de, aw atik wala dinaa jox la adan kóllëre ci du ma def nangam, loolu du ngiñ. Waa sam dogu naa alayka ci yow bilaay Yàlla ni dinaa def nangam, loolu du ngiñ. Waa ji dana ne defal nangam, nga ne ko dogu naa ci alayka bilaay ni dinaa def nangam, du ngiñ. Wa asalaay giñ naa ci sellug Yàlla gi du ngiñ. Wa ma asalaay giñ naa ci musal gi Yàlla musal jaam ñi du ngiñ. Walaaw Yàlla raayin aji sàmmale ne dinaa def nangam du ngiñ. Aw kafin wala aji warul la ko, waa ji dana ne defal nangam, nga ne ko Yàlla warlu na ko, kooku nag du nekk ngiñ. Wa nabi giñ naa ci yonent bi du ngiñ. Donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ci mbindeef Yàlla yépp, giñ ci nag taxul mu nekk ngiñ, ndax giñ moom ki bind dong lañ koy def, te mooy Yàlla. Wal kaabati giñ naa ci kaaba gi du ngiñ. Wakal xalqi giñ naa ci bind gi Yàlla bind du ngiñ. Wa imaatati ak rey gi muy rey du ngiñ. Bu fekkoon da ngaa jël ismu faayil ba nag ni wal xaaliqi wal mumiiti, su boobaa mu nekk ngiñ. Aw wala mu ne moom yoodun ko jóg yoot la, bu defee nangam loolu du ngiñ. Wa xaamusun ngiñal xaamus bi an sakk mooy bu mu sikki sakkaat aw sànna wala mu jort wa ala fa mu daal di giñ bi laa tabayin sirqin ci lu biir dëgg gannaaw ba. Masalan da ngaa séen nit rek mu niru ka nga xam, wala nga jort ko rek daal di giñ ni diwa nga nee, loolu mooy ngiñal xaamus. Kon kooku moom ñu ni day nuural borom ci bakkaar bu mag, moo tax ñu tudde ko ngiñal xaamus. Waaw, lu muy def nag wala yastaxfir na jéggalu Allah Yàlla, waaye kafaara waru ca, ndax moom la muy def wóoru ko. Wayen xasada hoo ndéem jublu na, wayen xasada ndéem jublu na bi kal usa ci lu demee ni ki usa ci ngiñam tax sima màggal, te da ngaa giñ ci Laata ak Usa jublu ca màggal, fa kufrun jëf na jëfi kéefar. Xadis ba nee na Man qaala bi Laata wal Uzza fal yaqul laa ilaha illallah. Ku ne giñ naa ci Laata ak Uzza, na nga ca teg laa ilaha illallah, ndax wax nga baatu kéefar, da nga cay teg baatu tawhid, ndax baatu tawhid ba far baatu kéefar ba. Wala la ko di jéggi ne neenu ngiñ kafaara waru ca. Neenu ngiñ nag alaama mooy lépp loo xam ne yaxtaqiduhu dana fas ko ba noppi fasaara feeñ naf yoo ak dàqoom. Boo déggee neenu ngiñ mooy yow dangaa fas ni kee di diwa, Yàlla dogal mu ñëw du moom, kon nag su boobaa kafaara waru ci, waaye nag laxu la, dégg nga de. Wala yëfi di jëriñ neenu ngiñ nag fi xëyri laay ci lu dul Yàlla. Ah, boo nee kee di ñëw bu dul diw sama jabar fase na wala sama jaam bi gore na, su boobaa bu dul moom rek sa jabar day fase, sa jaam day gore. Moo tax waykat bi ne kafara xaamuusan bila maadin takkoonu ko saa laxwun bi mustaqbilin laa xayru fam tasala. Kafara dana kafaara xaamuusan ngiñal xaamuus lale ca kaw bila maadin, su fekkee def ko acc lu dul lu wéy. Maanaam xaamuus mooy loo xam ne dangaa sikki sàkka wala nga jort. Su dee loo xam ne mustaqbal la, ni ki da nga ne billaay diw dana def nangam suba, su ko deful da nga kafaara. Wala mooy xaal, nga ne billaay diw a nekk nii ci néeg bi, ñu seet ko du moom, kon da nga kafaara. Waaye bu dee maal maa nag doo kafaara, mooy boo ko ajee ci lu wéy, da nga ne billaay diw defoon na nangam démb, Yàlla dogal ñu laaj ko defu ko, kon nag su boobaa moom doo kafaara. Moo tax kafara xaamuusan bilaa maadin, kon buy kafaara ca mustaqbal ma ak xaal ja, comme noonu ma ko waxe. Kasaa nag noonu lax wun nee ni ngiñ jii nga xam ne moom dangaa jort fas giñ, kooku dana kafaara bi mustaqbil. Bu fekkee daal dangaa dégg rek ñu junj naan amaana diw ñëw fi suba, nga daal di giñ ni diw dana fi ñëw suba, kooku moom bu dikkul da nga kafaara. Waaye bu dee maal ma lu weesu wala muy lu teew, kooku moom doo kafaara. Sëriñ bi nee na dama ne wala yëpp di jëriñ nee ni giñ fi xëyri laay ci lu Yàlla, waxoon naa ko. Boo ajee sa pasam jabar wala sa ngoreelu jaam ci laxu du tee day tabbi. Kalistinaa yi naka setee setee nag moom dana nekk da nga de ci bi insa ci ndem soom na allahu Yàlla, dégg nga de. Setee dana nekk insa allahu ndem soom na Yàlla, dégg nga de. Maanaam in xasadoo ndem jublu na setee ga, dégg nga de. Maanaam setee moom dana am njariñ su fekkee da nga koo jublu. Ka ilaan ya sandare boo soom na laa u Yàlla dinaa def nangam, ilaan sa allahu setee la. Aw yow da wala bu ko Yàlla namee setee la. Aw yaqdi wala bu ko Yàlla attee danaa def nangam, bu ko Yàlla attee setee la. Àlla sër ci wax ji gën a feeñ fa indi du mu jële ko ci wute ba. Nga ne wa afaada jëriñ na setee nag bi ka ilaa ci lu demee nekk ilaa fi jami ci mboolem ajuwaayu ngiñ yëpp, te mooy ngiñ loo xam ne da nga koo sa digganteeg sa borom la, kafaara dong war ca, wala ngiñ loo xam ne da nga caa aj goreelub jaam wala pasem jabar, settee dana ca jëriñ ini tasala ndem jokkaloo na mustasna ma ak mustasna min huma. Nga dégg ci maf om ne bu mustasna ma jokkaloowul ak mustasna min huma, settee ga du jëriñ, mu daal di settee ca maf om. Mu ne ilaa li aadin dara aji gaar si. Da nga ne billaay dinaa def nangam, di bëgg a settee ak saqat gaar la wala tisooli, boo tisoolee ba noppi wala nga saqat ba noppi ni insha allahu settee ba dana am njëriñ. Waaye wana waa te mu yéene it al istisna settee ga, da ngay yéene settee ga mu wattandiku dafa daw ci sa lamiñ rek, maanaam te yéene woo ko, kon it maanaam na nga ko yéene. Dégg nga de. Wana taxa te mu tudd bii ci moom wattandiku nga yéene settee képp te settee woo, dégg nga de. Wayin sinan donte mbir moom wa xasada te mu jublu ko, dama kaa jël. Wa dama ne wana waa te mu yéene al istisna settee ga mu wattandiku mu daw ci sa lamiñ te yéene woo ko, wa xasada te mu jublu ko, mu wattandiku xasdu tabarruku, nga xam ne settee nga waaye barkeelu rek nga ci jublu, kooku moom itam ba tey dégg nga de doyul. Wala taxa te mu tudd bii ci moom mu wattandiku yéene kese, nga xam ne dangaa yéene settee waaye tuddoo ko, sa lamiñ yëngatuwul. Sharia ak moom toujours dafay tegu ci loo xam ne ci rek ko jëf, moo tax yéene kese dong boo ko defee ci settee te settee woo du tax mu doy. Wa in salam donte mbir moom ndànk la nag, boo ne woon insha allahu ndànk it du tee settee ba wér na bi arakati lisaani, waaye ànd ak yëngatug lamiñ nag. Ñu ne ah ngiñ moom fokk da ngay settee wala nga kafaara. Mu ne ilaa ñax si la ndere boobu ber na ko fi yamin yi ca ngiñam la awalan ca njëlbeen. Misaalam ko saw jëti ni ko yéenee ber jabar fi ca ngiñ la noonu bu ma defee nangam al alaalu lépp lu daganoon alay ci man araamun aji araam la. Ñu wax ko mu ne samay jabar nag boolewuma leen ci, kooku moom des na ko nangu. Wa iya moom loolu nag almuhasaatu mooy la ñu tudde ngiñal ber, su boobaa jabar du ca bokk, ah dégg nga, duñ ko ca boole. Wax boobu yam foofu. Mu ne wa fi nisal war na ci nisal al mu ma di mu ñu lëm xaddamal it amu asarati masakina, itaamu asarati masakina leel 10 miskin ca kanam ca bopp kayitu. Da nga ne lillaahi alayya nasrun in fa'altu kasa, soo wëlbati ko dégg nga de, boo defee loola itaamu asarati masakina ngay def. Wal yamini ak ngiñ lu ñu lëm, lillaahi alayya yaminun in fa'altu kasa, boo ko defee war na ci itaamu asarati masakina. Wal kafaaratu ak kafaara gu ñu lëm, lillaahi alayya kafaaratun in fa'altu kasa, war na boo ko defee nga def itaamu asarati masakina leel 10 miskin. Wal munaqid ak ngiñ waa ji fasu alal biri ci tëggug dangi, tëggu dangi mooy bi an fa'altu du ma jëf nangam, wala fa'altu du ma ko jëf, wala bëti ko jëf ko, soo ko jëfee war na ci itaamu asarati masakina. Ayin sin wala tëggug teeñu gi, tëggug teeñu gi mooy bi laa falan dana ma jëf nangam, wallahi dana ma jëf nangam, wala bëti ko bañ koo jëf, itaamu asarati masakina. Aw in lam afal wala ndéem jëfuma nangam, da nga ne billaay bu ma jëful nangam, wala bëti ko da nga day jëfoo ko, kon ba tey war na ci itaamu asarati masakina in lam yu ajjil ndéem juguma ko. Waaye boo nee bu ma jëful nangam feegu weer, Kon nag su boobaa dañ lay bàyyi ba weer wa dee ba xam da nga ko jëf ak doo ko jëf. Bu boobaa nag bu weer wa dee te jëfoo ko, ñu door a def itaamu asrati masaakin. Li kullin ñeel képp ci miskin ya muddun mudd, leel 10 miskin, miskin mu ne nga jox ko mudd. Wala di ba soppeef na siyaadatu sulusi, dolli sulusi mudd ci kanam tuuti. Bi xeyri Madina, ci fudul waa Madina. Bu fekkee dëkkoo Madina, léegi na nga dolli sulusu mudd. Loolu moom la ñu sopp. Sulusu mudd moom la Asab wax. Aw nisfi, wala genn wàll ga sax inde Ibnu Wahab. Ibnu Wahab moom nee na genn wàll mudd ngay joxe. Aw rit laa ne wala ñaari rital xubsan ci mburu. Dama ne nga def itaama sittati masaakiina mooy kafaara gu njëkk, wala nga wut ñaari rital xubsan ci mburu, maanaam mooy ñaari liibari mburu, miskin mu ne nga jox ko rit laa ni. Boo doon ànd ak rondoot mooy na ànd ak lem wala yàpp wala soow. Mu ne kaset im nekk reggal seen, boo reggalee miskin ya 10 miskin yooyu nga woo leen togg ñam jox leen ñu lekk ba regg ko, boobaa dana doy. Aw kisotum wala nga waddu leen, ni ki nga xotti leen kenn ku ne mbubb ak tubay, dana doy. Waaye lal di ñeel na góor sawbun malaan, wala mar ati ñeel na jigéen jël un dara wa ximaarun ak musóor, day am dara ak musóor. Bu dee góor it naa am lu mat complet wala lu mat simisu alaaji. Mu ne xanaa da leen di wadd ca koddaay la gën a digg doomu. Mu ne walaw donte la leen di wadd xayra wasati ahli, ci koddaay lu digg doomu wulit, dafa fekk pis bu suufee mu wadd leen ci it dana doy. Wara di u ndaw luy nàmp nag kal kabiri naka mag la fii maa ci lelegu ak koddaaylu, maanaam booy jox miskin mu ndaw it da nga koy xotti la jot mag, boo koy leel it la ngay leel mag nga koy jox, muy muddum nga koy jox. Dégg nga de, dama ne woon it'aamu asrati masaakin aw ritlaani wala ñaar xubsan ci mburu, aw itqu raqabatin, foofu la atif, wala nga goreel jaam boog ka saar ni ko woon ci saar soomu salaat ay min topp mu woor 3 fan. Wala tut siw du doy nag mu nafaqatun kafaara gu ñu tàppe. Kafaara gu ñu tàppe mooy dangaa bëgg a goreel genn wàllu jaam leel juróomi miskin doyul. Wa mu karun ak kafaara gu ñu baamu li miskin ñoom miskin doyul. Bu ñëwee kafaara gu ñu baam miskin mooy da ngay leel juróomi miskin, miskin mu ne nga jox ko ñaari mudd. 10 miskin lañu la sant, miskin mu ne mudd ak dara. Nga dem leel juróomi miskin, miskin mu ne nga jox ko ñaari mudd doyul. Dangaa takk mooy mu karul miskin. Wanaa sun kafaara gu wàññi koy doyul. Ka isirina nekk 20 miskin, likkulin waaye ñeel képp ci miskin yi nisfun genn wàllu mudd, kooku doyul, ndax miskin mel na amul lu doy. Ñu ni faaw boo defee naax sun du doy, mu ne ilaa an yukammila ndare boo da koo mottali. Su fekkee nag dangaa 10 miskin ya nga jox genn wàll, dangaa dem mottali yenn 10 miskin ya, su boobaa kon dana doy. Mu ne waal jaamu Yàlla barabu doy ba kafaara ga xanaa in bakkeen dem des na genn wàllu mudd ma ca loxoy miskin ya ba mu ko daataan mottali. Waaye su fekkee sànq nañ ko kay doyul, am moom kay moo xam des na ca loxoy miskin ya ba mu ko daataan mottali wala desu ca lépp, du tee bu ko mottalee dana doy. Taawi laa ñu am nañ si ñaari jamtal. Wala hoo ñeel na aji kafaara ja nasu oo nag nangu genn wàllu mudd ma mu joxoon miskin yenn ya bil qur'ati ci wantale in bàyyi na den biir ni lii kafaara la. Xam nga lu mu bëgg a wax? Yow da ngaa leel 20 miskin, kenn ku ne genn wàllu mudd, ñu ni loolu de doyul. Su fekkee ne waxoon nga leen ni leen man kat lii ma leen di jox ak kafaara la, mën ngaa wantale. Bu ko defee nangu genn wàllu 10 miskin yële mottalee ko 10 miskin ya ca des, kenn ku ne am mudd, ñoom ñenn ña ñàkk, sa kafaara wér. Loolu mën nga ko, waaye nag in bàyyi na bil qur'atin ci wantale. Wajaasa dagan na baamu miskin nag li saanitin ñeel kafaara ñaareel in axraja ndéem génne woon na la wala kafaara gu njëkk ga ca tof. Soo déggee baamu miskin ñeel kafaara ñaareel, dangaa giñoon ca ay bis gële teñu génne 10 mudd jox ko 10 miskin, tellu giñaat ci ay bis gi teñu, bu la neexee nga génneewaat kafaara nga jox ko 10 miskin yooyu. Loolu mooy loolu, dégg nga de. Wa ilaa ndéem jotul woon a génnee kafaara gu njëkk ga nag, ndax dama ne na fekkoon mu génnee gu njëkk ga. Wa ilaa ndéem dangaa giñoon teñu génnee woo kafaara gu njëkk ga, nga daal di giñaat teñu boole ñaari kafaara yi, kon kuri si def na loola. Boole ga nag mooy nga natt kafaara gu njëkk jox 10 miskin ni leen toog leen, ñu toog, nga natt gu ñaareel jox leen, loolu sib nañ ko, waaye nag taxul mu araam de. Wayin ko yemin donte lu demee ni ki ngiñ la, da nga de wa siyaarin ak siyaar, donte dangaa boole kafaara ngiñ ak kafaara ak siyaar, natt kafaara ngiñ jox leen ñu toog, nga natt kafaara ak siyaar gi jox leen, du tee dana doy ànd ak ci bel. Nga ne wàccaat doy na kafaara ga xam la in si jëkk teeñu. Dégg nga de, maanaam da nga ne billaay danaa dem Ndakaaru, seet xam ne mënoo dem te suba nga giñ ne bu subaa, seet nag xam ne mënoo dem ci ngoon gi nga génnee kafaara doy na, waaye wajabat war na kafaara ga bii ca teeñu ga, mooy ba nga wax heure ba jotee te demoo, booba la war. Ba nga déggee nag ma ni kafaara ga war na bii ca teeñu ga, in lam yukko ndéem forcé wuñ ko bi bëriñ ci tegug dañ. Tegug dañ mooy billaay du ma def nangam, suñ la forcé nga def ko dara waru ci, waaye wala in bu mu ko xam, bul xamoon des na la forcé. Wala yulu ko bi fiiri xëy bu ko aj ci jëfi keneen, dégg nga de. Wala saaneen bu ko def yoonu ñaareel. Wala yaqul bu mu wax ni tawan aw kar an, bul du ma def nangam ci force ak ci coobare, dégg nga de. Teyit wala sar yéen loola bu muy kojug yoon, waaye bu fekkee loola lu yoon digle la, niki da ngaa giñ ni du ma julli, ñu forcé la nga julli, kon it du tee da nga kafaara. Loolu mooy loolu. Dina mi ko dem forcé ko bi bëriñ ci tegul dañ gi. Nga ni wa battu man, waaw wi ngay jël yóbbu ca battu. Wa battu man war na ko dog bu mi képp koo xam ne yem li ko dana moom ko fii ci ngiñ ne noonu bu ma defee nangam alee war na ma asad duma gën jaatare la nga xam ne axasa jàpp na ko aadun kenn ala aadin waral kenn. Bis bu defee loola la ñuy jëkk a def mooy dagg ay buumi jabaram yépp. Way ko war nañu goreel ay jaamam. Wa sadaqatun ñu sarxe bi sulusi ci sulusu alalam. Wa masun ñu doxloo ko bi ajjin ci aj. Wa kafaatun danañ ko génneeloo kafaara Wasira dooleef na ko soo mu sanatin kooruk at ca kanam dafa xaddam fii ci ngi ñëwoon bu ma defee nangam ak ay maanu xeeti ngi yëpp tal sa mu ni dina war ma, des na ko dolli kooruk at. Init i dem baaxoof na fa alifun giñ bii ci kooruk at, ñu ne ko na nga war at teg ci. Wa fi li soomi sa rëy siyaar mi ci war koo worloo ñaari weeri siyaar teg ca, ndax ak ñàkk gaa war a worloo tëla du am nañ ci dëng-dëng. Wa tahrimul alaali araam lu dagan fi xëyri saw jiitu ci lu dul jabar wala mati ak jëbeer laxuwul neen la. Boo nee sama ceeb bi araam na ma wala sama ndox mi wala sama fas wi, laxuwul la, fasuwul, kenn amu ci soxla, dara waru la. Wa takara baa mot na kafaara, da nga de in xasan dem jublu ci ngiñam la takarol in si baamu teeñu. Da nga ne billaay du ma def nangam te jublu ci bépp boo ko defee kafaara, bis boo ko defee kafaara yoon wa ba addunay tukki foo ko defee kafaara. Aw kaana wala nekk urfu baax di teg rek baamu ga misaalan ka adami tarki witar nekk giñ ñàkk bàyyi witar, da nga ne billaay dootu ba bàyyi witar, bis boo bàyyee witar da ngay génnee kafaara. Aw na waa wala mu yéene ci limu ngiñam ya kafaaraatin ay kafaara. Da nga ne billaay du ma def nangam, wallahi du ma def nangam, tallaahi du ma def nangam, muy ñetti ngiñ nga yéene ngiñ bu nekk ak kafaaraam. Soo defee loola ba ba ngiñ yey mat, yoon wu nekk ak kafaaraam ba ñetti ngiñ ya mat. Aw xaala wala mu ne laa du ma wax ak seet wala du ma wax ak Omar, su waxee ñoom ñaar ñaari kafaara. Aw xalafa wala mu giñ an laa yéen sa du teeñu, da nga ne billaay du ma def nangam, ñu wax la nga ni teg ci ne du ma teeñu, boo teeñoo da nga génnee ñaari kafaara. Abil qur'aan wala mu ne giñ naa ci alquran wal musafi ak musaf bi wal kitaabi ak téere bi ne du ma def nangam, wal bati ko def ko ñetti kafaara. Ah, waaye nag loolu nee nañu wax bu néew doole la, ndax qur'aanu ak musaf wal kitaab yëpp musamman waahid lenn dong la. Aw dala wala tegtee lëf soo baatam bi jamin ci jamu ni ki dafa ne bu ma defee nangam ay kafaara war na ma, boo defee loolu da nga génnee ay kafaara, dégg nga de, ba muy ñett. Aw bi kullama wala mu ne bépp bu ma defee nangam kafaara war na ma, yoon woo ko defee génnee kafaara. Aw mahma wala mu ne saa yu ma defee nangam kafaara war na ma, yoon mu ko defee génnee kafaara. Waaye laa mattee ma boo ne waxtu wu ma defee nangam kafaara war na ma, yoonu njëkk ba dong ngay génnee kafaara, boo ko defaatee dara waru ci. Yee nag muy kullama ak mahma moom yoon woo ko defee rek génnee kafaara. Wa wallaahi bu ne giñ naa ci Yàlla du ma def nangam, su ma topp mu ne wallaahi giñ naa ci Yàlla du ma def nangam, waa ji dafa ne billaahi du ma dem, du ma def, du ma dem Ndakaaru, wallaahi du ma ca dem, ah, wëlbati ko dem ca, ah, kooku nag su boobaa genn kafaara rek, wayen xasadoo donte jublu woon na ca baamu ngiñ, genn kafaara dong lay génn. Mu ne wal quraan bu ne giñ naa ci alquran wa Tawreet Tawreet wal injiil ak linjiil ni du ma def nangam, wëlbati ko def ko, genn kafaara dong lay génnee. Moo tax ñu ne wax jooju Xalil mujj wax moo wane ni fële mu ne bil qur'aani wal mushafi wal kitaabi ñetti kafaara la, wax joojo taxu koo dëgër wax ji, ndax alquran ngi nekk Tawreet ak linjiil ñetti téere yu Yàlla wàccee la te bokkuñu jamono bu mu leen wàccee, te ñoom ñett ñëpp boo ci giñee daje nañu di kalaamu laayil xadim, moo tax kenn kafaara dong ngay génnee. Wax boobu yem foofu. Nga ne walaa kalimoo bu ne duma wax ak moom xadan ëllëg, wa baxdahu ak gannaaw ëllëg, su ma topp mu ni ci ngiñal ñaareelam la duma wax ak moom xadan ëllëg. Waa ji dañu wallaahi duma wax ak seet, wallaahi duma wax ak moom, te suba sa mu ne wallaahi duma wax ak moom, su waxee ak moom genn kafaara dong. Wax boobu yem foofu. Mu ne waqas sat jagoot na niyatu alifin yéene aji giñ ci baatu am waxee da te yéene jëttanku ci lu ñu ràññee danañu nangu mu xaasu in naa fat ndem dàqonte na yéene ji ak saaris baat ba wasaawat tey mu dellu ci xasasat ak xayadat yépp. Wasaawat te yemoo yéene ji ak saaris baat ba mu dellu ci xayadat dong fi laay ci ngi ñu ñu aj ci Yàlla wa xëyri ak ngi ñu ajul ci Yàlla. Ngi ñu ñu aj Yàlla mooy billaahi dootuma def nangam. Baat bi matale na jamono yépp. Soo toogee weer def loola ñu wax la nga ni la ma ci jublu woon mooy ci weer wi rek wala ci at mi dong, des na ko nangu te baatu am la woon. Dégg nga de, ngiñ waxee daa ngi ñu ajul ci Yàlla mooy katalaaxi ni ki fase. Luy loolu waa ji dafa am ñaari jabar ñu bokk tur, mu ne bu ma defee nangam sëy na bu fase na. Baatu ngiñ bi yóbbaale na sëy na bu mi ci Ndakaaru ak sëy na bu ma ca Ndar. Léegi nag comme baat bi matale na ñaari sëy na bu yëpp, loolu mooy waxas sa jagotu niyatu alifin yéene aji giñ ci baatu am da, waaye nag ba mu koy wax moom ma nga yéene sëy na bu ma ca Ndakaaru. Kon nag way xëy na te yéene ju tënku ci lu ñu ràññee. Mu def loola ñu ne ko ah, sëy na bu mi ci Ndar ka tey fase, mu ne deet, mi ci Ndakaaru laa yéene woon, des na ko may mu xaasale ko mi ci Ndakaaru. Loolu mooy yéene ji. Ba tey it nag yéene ji yemoon ak saa baat bi, ndax wasaawat boo gisee mu dellu ci xayadat mooy moom ba muy giñ sëy na bu bintu fulaanin ci Ndakaaru la yéene. Biñ ko waxee baatu ngiñ bi matale na ñaari sëy bi, waaye nangu na koo tënk ci mi ci Ndakaaru, kon wasaawat yéene ji yemoon ak saaris baat bi. Dégg nga, mooy ko talaaxi nekki parce que su ko defee nag ana lan mooy il naafat yéene ju dàqoon teg saaris baat. Kon nee naan loolu mooy misaalum katalaaxi niki passé, danañu nangu mu xaasale ko sëy na bu bintu fulaanin ma ca Ndakaaru, ñu fase mooma bàyyi ma ca Ndar. Yéene ju dàqoon teg saaris baat nag mooy ka kaw naa ni ki nekkul ndaw sa maawu ànd ak moom fii ci ngi ñëw laal saw denc xayaataa girib dund ndaw si. Dangaa am jabar ju baax, ndaw si seral sa xol, nga giñ ñi duma takk ci kawam ñaareel féeg ndaw saa ngi dund, Yàlla dogal ngeen tàggoo. Su ngeen tàggoo, baatu ngiñ bi matale na bi ndaw si dund, moo xam mi ngi ci sa buum ak nekkul ci sa buum, waaye nag Yow nga yéene ci feeg mi ngi ci sama buum, loolu yéene ji dàqonte na ak saayiras baat bi, waaye des na la may sa yéene ndax loolu jamtalu na. Moo tax kooku mooy misaalum in naafat. Bu tee bu ndaw si tàggoo yow nga takk keneen, ñu wax la nga ni ba mu nekk ci sama buum laa ci yéene, ñun la may nañ la loolu. Mu ngoog. Mu ne wakaan xaalafa nit ki ñoom wute na yéene ja saayir la si saayiras baat, ñu ne ah waaw, yéene moom bala ñu la koo may rek day dëppoo ak saayiras baat. Mu ne ah meneen bu wuutee saayiras la si saayiras baat ba waaye day xilaafu xarit, nga xam ne wuute bu yomb taawil la. Misaalam ka sam ne daani ni ki yéene garisu xar fii ci ngiñ la mu ne laa ko dootuma lekk sam nan nebbon muy garis, dem lekk gu gëléem wala gu nag, ñu wax ko mu ne gu xar dong laa ci yéene woon, des na nangu loolu ndax xilaafu xarib la. Aw laaw kalima wala dootuma wax ak seet, toog weer wax ak moom, ñu ne la ah yow kat da nga teeñ, nga ne weer wi dong laa ci jublu wala at mi rek, des na la may sa yéene. Mu ne ka tawkiil yi nekk ak wakiilam fii ci ngiñ ne laa yebbi woo dootu jaay jaam, dégg nga de, aw laa yadrib wala dootu dóor jaam, dem wakil ku ko jaayal jaam ba ca marché wala ku ko dóoral, ñu wax ko mu ne jonjooga laa ca nam mu defal sama bopp, ah kooku des na ko may yéeneem. Ñu ne ah xilaafu xarit daal moom des na la may sa yéene. Mu ne ilaali murafaatin ndari ci yëkkati ko wante te mooy kalaame ba baynatin ànd ak seede fi talaaxin ci lu ngiñ lu ñu aj ci passé ca kanam wayqin ak ngoreel faqat wala ngir ñu aj ci Yàlla. Xilaafu xarit muy wuute bu jegeñ boobu nu may la sa yéene su fekkee ak jaambur da caa aju, nit ki da nga koo aj ci pasem jabar wala nga aj ci goreelub jaam, suñu la kalaamee ca aakim ju mag ja ànd ak seede kenn dootuñu la may sa yéene. Loola mooy lan? Waa ji dane bu ma dóoratee sama jaam bi sama jabar ji fase na, wala mu ni bu ma dóoratee sama jaam bi jaam bi gore na, wakil ku ko ko dóoral wala ku ko ko jaayal, dem nag ñu kalaame ko ci aakim ju mag ja, ay seede taxaw, su boobaa kon dañuy fase ndaw sa, su jaam ba waree gore dañ koy goreel mu dem yoonam. Lii moo am. Aw iqraarin wala tudd, moo ne man di ay la yéwén maa ne woon dootuma jaay jaam, dootuma dóor jaam, bu ma ko jaayatee wala ma dóor ko jaam ba gore na. Tey nag ñu wakkil ku ko dóoral wala ku ko jaayal, ñu dem ca aakim mu wax ni maa ko waxoon, su boobaa dañuy goreel jaam ba, bu dee xase na dañuy fase ndaw sa faqat walif ngi ñun aj ci Yàlla. Su doon ngi ñun aj ci Yàlla dong da nga ne wallaahi du ma def nangam képp, nee naa la léegi soo ko wakkilee ku la ko defal wala ku dañ lay may sa yéene, kooku moom dañuy d'accord. Aw istoli ko wala giñ loof ko fi wasiqati àqin ci ndëgër laayal àq ci kanam tuuti ngay xaddam mutlaqan, moo xam ngiñ lu ñu aj Yàlla wala du ngiñ lu ñu aj Yàlla, kooku moom kenn du ko may yéeneem. Dégg nga de, niki waa ji da nga koo fekk mu taxaw ca marché, nga ne ko saa waay fay ma sama xaalis bi nga ma amel, mun na billaahi amee lu ma la xaalis. Ngeen ñibbisi ci kër gi mu yëkkati xaalis fay la, ñu ne ko ah yow gi ñëwoon ca marché ni waa ji amee loo ko, mu ne la ma ci jubloon mooy amee lu ma ko ca marché ba, kooku duñ la may sa yéene, da ngay teeñ. Nga ne laa idaati maytin waxuma na meelu aji dee, xilaafu bañ da ngi nii liñ dul mayee yéene. Laa idaati maytin waxuma na meelu aji dee aw kasibin walay fenam, fii ci ngiñ la noonu bu ma defee nangam sama jabar taalixun aji fase la, def loola, dégg nga de, wa uratun wala mu ne bu ma defee nangam sama jébéer bi gor la, dem def loola ñu wax ko mu ni sama jabar ju dee ja laa ci nam wala sama jàmbu dee ba, kenn du ko may yéeneem. Aw kasibin wala fenam yi, dégg nga de, aw araamun wala araam na ma, dafa ni bu defee nangam jabaram araam na ko, ñu wax mu ni fenam yi laa ci jublu, kenn du ko may yéeneem, su boobaa moom dañuy fase ndaw sa. Dégg nga de, nga ni ngiñ nag bu amul taxsiis jooju ñu waxoon, amul taxyit, ah dégg nga day way bi fatwa donte ci xaali wu béji la, da ngay àggale masala mi. Aw xaraaman wala araam nga ma mu dellu ci kasibin ji, fenam yi dafa def dara ñu ne ko lu tax mu ni sama bu ma defee nangam sama jabar araam, ñu wax mu ni fenam yi laa ci jublu, kon dana teeñu. Way bi fatwa donte dañoo yemoon ci xaali wu béji dong ji nga xam ni da koy wax atte bi du tee dana teeñu, dañuy fase ndaw sa ndax naan ay araam gi maa ngi ko aj ci ay fenam ak yooyu, kooku duñ ko nangu. Nga ne nag ngiñ bu amul taxsiis amul taxyit, su ma bisaat yamin topp ñu seet lalu ngiñ la. Waaw, lalu ngiñ mooy waa ji dafa romb taabal ji bëgg fee jënd ndawal mu xat lool, mu ne wallahi ji taabal dootuma fi jënd, te suba sa ndekete dafa amoon problème rek, taabal ja féex, mu rombaat ko mu féex, bu jëndee du teeñu. Ñu ne ko lu tax mu ni danga xat gaa taxoon ma giñ, ñu ne ko loolu may nañ la sa yéene. Nga ne ngiñ bu amul taxsiis amul taxyit amul bisaatul yamin, suma urfun topp ñu seet baax xawli yun buy ko ju wax. Xurfu xawli yu mooy ah nit ki koo xam ne tey dangaa giñ ni billaay dootuma lekk mburu. Mburu de mooy lépp lu ñuy tay rek, cereeg wogg ak lu ñu lakk ca pour baag yépp. Su fekkee nag waa réew ma lañu jagleel mburu mooy la ñuy lakk ci pour yi dong di ko ndékkee, cere ak i bong-bong ak i yeneen buñ ko tudde mburu, su boobaa bu lekkee yooyu du teeñu, feeg lekkul mburu mu ñu lakk ci pour du teeñu, ndax urfu xawli yi ba moo ko xaasal, looloo tax. Su ma maqsadum topp jubluwaay ba luxa win bi ko jug luxa ba tey kooku danañ ko seet. Maqsadu luxa wi moom itam mooy ki giñ ni wallaahi dootuma war daaba. Waaw, su fekkee waa réew ma amuñu lenn lu ñu baaxoo wax daaba day, lépp luy dox ak ñeenti tànk maqsadu luxa wi la, lépp luy dox ak ñeenti tànk bu ko waree dana teeñ. Nit sax ci daaba la bokk, dégg nga de, ndax Yàlla nee na inna sarra dawaabi inda laahi llaziina kafaru, kon nit sax bu ko waree dana teeñ. Waaye nag su fekkee daaba dañ ko jagleel ci réew ma lu ñuy war dong, ni ki fas ak mbaam ak gëléem, kon.
Su waree yeneen li ci des du teeñu. Su ma sariin topp ko jug yoon, ko jug yoon mooy ku ni wallaay duma wax ak góor. Su fekkee góor ci sharia mooy ku masoor, bu waxee gone du teeñ. Waaye nag su fekkee da cee jublu góor gu sax kanamu góor rek, kon bu waxee gone sax dana teeñ. Wax boobu yem foofu. Nga ne waa sa teeñ xot na inam tëkkun ndem nekkul loxoo di ñeel ko niyatun yéene wala basaatun du jégee ne mandarga bi fawti maa ci faatu la nga xam ne xalafa giñ na ale yi ca loola. Dégg nga de, wala li maa niin donte lépp lu di aji terewu sar iun luy ko jug yoon moo ko ko tere. Misaalam mooy ki giñ ni danaa sëy ak sama jabar tey, dem fekk ndaw sa am ngant, sharia moo ko ko tere, waaye dee dana teeñ. Aw sarikatin wala sàcc, fii ci ngiñ ne noonu lees baanoo dinaa ren di petax mi, dafa ne bilaay dinaa ren petax mi, dem fekk ñu sàcc ko, kooku moom itam dana teeñ. Waaye nag laa bi ko mawtil amaan yi waxuma dama ne ki dew petax ma dafa xaddam, dégg nga de. Kon nag nga ne wa teeñoot na bi asimati ci dogoom ala di diike safaan ba, te mooy ba mu ne billaay dinaa def nangam, dogu ni da koy bàyyi, kooku moom dana teeñu. Wa teeñoon na bi nisiyaan ci fàtte in ak laxandeem boyal na, dafa giñ ne billaahi du ma def nangam, fàtte ko dem def ko, dana teeñu. Wa teeñoon na bil badi ci lekk leen mburu wa, ndax boo gisee fàtte gi nga di ci teeñu, sharia ukku moom boo ko defee la la ca war ci àddina dana lañ ko teg, donte nag jéggale maanaam bakkaar lay yëkkati, fàtte bakkaar lay yëkkati, waaye du yëkkati ukkumu. Ñu ngi mel ne woon nga fàtte tey julli te amoom njàpp, amoo bakkaar, waaye da ngay baamu julli gi, ndax julli bu àndul ak njàpp du wér. Kon nag looloo tax boo fàttee ne la nga giñoon ba dem def ko it da nga teeñu. Wa teeñoon na bil baadi ci lekk leen mburu wa, ca bu mu nee billaahi du ma lekk ci mburu mii, boo cay mos da nga teeñu. Tëggug teeñu googu nag, bu doon tëggug dañ gaa nag, maanaam ba teeñoon na bil baadi ba nga ne danaa lekk lenn mburu bi, ba nga ne dama ci lekk, boo ca mosee da nga teeñu, da nga de. Bu doon tëggug teeñu gaa nag ak sul birri mooy safaan tëggug dañ googu. Boo ne woon wallaahi danaa lekk ci mburu mi, su boobaa moom loo ca mos rek doo teeñu. Wa teeñoon na bi sawiqin ci lekk suusal. Sawiq mooy lu mel ne cere braay, bu la neexee nga firee ko ko fii ci ngi neen laa ko lu dootuma lekk ca kanam tuuti. Boo nee du ma lekk, boo lekkee suusal da nga teeñu. Aw labanin wala naan soow, fii ci ngiñ la mu ne woon laakilu du ma lekk, boo naanee soow da nga teeñu. Waaye laa maa du jege ne ndox, ndox moom boo ko defee doo teeñu, wala du teeñu it bi tasawurin ci xëdd. Fii ci ngiñ la mu ne woon laa atata du ma reer. Wa sawaaxin ak mos la mesil boo xam ne jotul jëw foo danam du teeñu. Wa teeñu ne bu jot ak ci amul gën jaa bari, fii ci ngiñ ne woon lay samay di ànd ak man xeeru dul 10 dërëm li mut salif ñeel aji leb 20. Waaye laa xalu xumul gën a néew 10. Suñu lambee sa poos da nga ni 10 rek laa yor, ñu fekk ca juróom, kooku moom doo teeñu. Waaye buñu lambee sa poos fekk ca da nga ni 10 dong laa yor, ñu lamb ko muy 15 da nga teeñu. Wa la aqala waxuma lu gën a, wa teeñu nag la aqala waxuma lu gën a néew 10, bu dee juróoma ca nekk dara waru ca. Loolu waxoon naa ko. Nga ne wa teeñu ne bi daamiri ko bii ci saxoo war daaba ja, walub si ak saxoo war dombalaan ma, fii ci ngi ñeen la arka bu dootuma war daaba ji, wa albasu ak dootuma war dombalaan mi. Boo ko saxoo war wala nga saxoo ko war doo da nga teeñu. Waaye laa du teeñu nag fi ko duxal tul demee ni ki tabbi, da nga ne billaay dootuma dugg kër seet, fekk yaa nga ca biir kër ga, dañ lay bàyyi nag ba nga génn, waaye nekk ga nga ca nekk ca temps ba ngay giñ moom duñ ko compter. Wa teeñu na bi daabati addi ci war daabay jaamu seet, fi daabati ci giñ war bàyyi daabay seet, da nga ne dootuma war daabay seet, boo waree daabay jaamu da nga teeñu. Wa teeñoot na bi demit aswaat ci boole yar ya, fii ca ngiñ la mu ne woon la adrib bannahu danaa ko dóor kasaa nangami yar, boo ne walaay danaa ko dóor nangami yar, kon da nga teeñu. Boo boolee yar ya dikk dóor dóorandoo ko ko da nga teeñu. Wa teeñu na billaay min óot ci lekk yàpp jën fi mutlaqaa ca kanam ngay xaddam ci lu ñu boyale yàpp, da nga ne billaay dootuma lekk yàpp, boo lekkee yàpp jën da nga teeñu. Wa bay di ak nenub jën fi mutlaqaa ci lu ñu boyale nen, boo ne dootuma lekk nen, boo lekkee nenub jën da nga teeñu. Waasale yu tabin ak lemu manax fi mutlaqaa ci lu ñu jooyale lem, moom itam ndee boo lekkee lemu manax da nga teeñu. Ba nga déggee nag yàpp jën, boo giñee dootuma lekk yàpp, boo ko lekkee da nga teeñu. Na fekk waa réew ma di boyal yàpp rek, jublu ca yàpp jën ak yàpp xar, waaye bu fekkee dañuy boyal yàpp te buñ ca boole jën, kon su boobaa boo lekkee jën doo teeñu. Wa teeñoon na bi kalkin ci mburu suukar, da nga def ci xob sin ci giñ bàyyi lekk mburu. Boo nee billaay dootuma lekk mburu, ndax xob su mooy ismu jins bi dafa yóbbaale lépp, boo lekkee mburu suukar da nga teeñu, dafa xaddam. Waxas ki naan ak da nga dee bong bong fi xob sin ci giñ bàyyi lekk mburu, soo nee dootuma lekk mburu, boo lekkee bong bong yi ñu naan ko ngato da nga teeñu. Wa harisatin ak gosi fi xob sin ci giñ bàyyi lekk mburu, boo nee duma lekk mburu, boo lekkee gosi da nga teeñu. Wa itritin ak nakk, nakk mooy li ñuy sarax taalibe yi, boo fi xob sin ci giñ bàyyi lekk mburu, ndax nee naa la xob su mooy lépp lu ñuy tay di ko lakk, loola mooy xob su. Kon nag ismu jinsi bi boo ko giñee da nga teeñu. Waaye laak si waxuma safaan ba, soo giñee kenn ci yooyu nag moom, ni ki kàkk wala xaski naan wala xarisa wala itriya, boo lekkee mburu doo teeñu. Nga ne wa teeñoot na bi daanin ci lekk yàpp xar, da nga de, wa maasin ak bëy, wa diikatin ak ganaar siq, Wa dajaajatin ak ganaar gu jigéen fi xanamin ci gin bàyyi lekk gàtt, mu dellu ci daanu ba ak maxsu ba. Wa dajaajin ak bàyyi lekk ganaar, mu dellu ci diikatin ak dajaajatin ba. Waaye laa du teeñu bi ahadima ci lekk kenn ci ñoom ñaar faaxee ci gin bàyyi morom ma. Soo ne du ma lekk yàpp xar, boo lekkee bay doo teeñu. Boo ne du ma lekk séq, boo lekkee ganaar gu jigéen doo teeñu. Wa teeñoon na bi samin ci diw, ci diwul ñor ustuli ko goo xam ne alageef na ko fi sawiqin ci suusal. Ne ki da nga ne billaay du ma lekk ci diwul ñor ñu def ko ci cere, nga suusal siime ko ko nga lekk ko da nga teeñu. Wa teeñoon na bi safraan ci safraan fi taamin buñ ko defee ci ñam, da nga ne billaay dootuma naan safraan ñu def ko ci ñam nga lekk ko da nga teeñu. Waaye laa bi ko xalin waxuma dama ne ki njaw, mooy lu mel ne ki bineegar tudixa boo xam ne toggeef na ko ba xet ga cafka ga dañ. Maanaam daal xallu mooy lu mel ne bineegar ak luy safal, buñ ko toggaale ci cin nag ba cafka ga dee te da nga ne woon dootuma ko lekk, buñ ko toggaalee ci ñam ba safatu ca, kon boobaa boo lekkee ñam ba doo teeñu. Wa teeñu na bis xaayin ci yolamal laxaa ñeel ndaw sa fii ci ngi ñu laa xabaltu ko du ma la fóon aw xabaltu ni wala dooma fóon. Yow da nga ne sa jabar ji billaay du ma la fóon wala dooma fóon, boo ko yolamalee sa ba mu fóon la da nga teeñu. Wa teeñu na bi firaari xarimi ci daw aji fayoom fii ci ngi ñeen laa faraq du ma teqalikoo yow ilaa baqi ca kanam ndara ci sama aq. Da nga ne waa ji dalaa ameel bor nga dajeeg moom ca marché ni ko doo fi jóge ndara ci sama àq, mu fexe ba nax la ba daw da nga teeñu. Aw faaraxte ni wala doo teqalikoo man ilaa baqi ndara ci sama àq, boo fexee ba daw da nga teeñu. Ñu ne xanaa da ngaa sàggan, mu ne wala lam yu farik donte sàgganul woon dana teeñu. Wayin ahaaloo donte soppiloon na ko, soppil mooy da nga ko ne doo fi jóg te fayoo ma, mu ne la waaw demal ca diw mu fay la, ameel na ma bor, nga daal di koy bàyyi mu dem, da nga teeñu ndax jóg na fa te fayu la. Mu ne wa teeñu na bi sax min ci maanaam lekk nebbon te mooy garis fi la min ci gin bàyyi lekk yàpp. Boo ne billaay du ma lekk yàpp, boo lekkee garis da nga teeñu ndax garis foo ko fekk ci yàpp la jógee, moo tax kon garis fara la ci yàpp. Waaye laal ak suuxuma safaan ba, dégg nga de, boo ne billaay dootuma lekk garis moom, boo lekkee yàpp wu amul garis doo teeñu. Mu ne wa teeñoot na bi far in ci banqaas, dégg nga de, fii ci ngi ñoon laa far u mooy lépp lu ca bàyyi ko. Laakul dootuma lekk min kaa si tëli ci lu tukkee ci gile tàndarma ci ismu saara mu ànd ak nen mi, dégg nga de, aw xaataa tal aw wala gile tàndarma ci ismu saara mu ñu asaf nen mi. Lépp luy bàyyi ko ci tàndarma ba fa muy jaar, maanaam barab yi muy jaar door a ñor, fu mu ca tolloo boo ca lekkee teeñ. Moo tax ñu tënk ko ta i b su bu ru ta tal ubbi firi tóortóor bu ca tollee boo ca lekkee teeñu, ibri ji firi wekki bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu, bal ubbi firi bënqal bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu, sax wu ji firi wëcc bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu, busuru bi firi naar mooy tàndarma ji xaw a ñor te tooy bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu, ruta bu ji firi mbanax mooy ñor na ba tooy di nebbati ko bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu, tamru ji firi tàndarma ji woo koŋ bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu. Kon bu ñu ne laakul dootuma lekk min kaasa tali aw asa tal mboolem état bi tàndarmay jaar bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu. Waaye laa tal xa waxuma dootuma lekk tàndarma ci nekkiraal gi, boo lekkee ca farxu ba doo teeñu. Aw tal an wala dootuma lekk tàndarma ci nekkiraal gi, bu ca tolloo boo ca lekkee teeñu. Ilaa na bi sabib dara xonjal sabib, xonjal sabib moo xam da nga ne laakul dootuma lekk sabib ba ci maripaal gi, dégg nga de, aw sabiban ci nekkiraal gi, bu ñu xoojee sabib ba nga naan ci xonj ba da nga teeñu. Wa maraxi lemin ak ñeexum yàpp, moo xam da nga laakul laxma ci maripaal gi aw laman, boo naanee ñeexum yàpp da nga teeñu. Aw sami wala garis nebbonu yàpp, da nga ne dootuma lekk yàpp boo naa garis ga far la ca, waaye boo lekkee garis yàpp moo xam da nga laaj ko dootuma laxma ci maripaal gi wala laxman ci nekkiraal gi, boo lekkee garis ga da nga teeñu. Wa xob si xamin ak mburum xamu, moo xam da nga laaj ko dootuma lekk xam a ci maripaal gi aw xam an wala ci nekkiraal gi, boo lekkee mburum xamu da nga teeñu. Wa aciri inabin ak naliti inab, moo xam da nga laaj ko dootuma lekk inab ba ci maripaal gi aw inab.